Ñu ngi fi rek, jàmm rek, alhamdulilah.
Alhamdulilah, naka waa Normandie?
Waaye ñëpp a ngi fi kay.
Alhamdulilah, alhamdulilah, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen dalal jàmm.
Di ziar bu baax a baax waay.
Ñu ngi leen di delloo ziar bu baax a baax, sang bi.
Jërëjëf Diop, yéen a ngi ci antenne bi?
Waaw, ñu Waaw, ñu ngi ci live MMD.
maa ngi direct nii. Alhamdulilah. Waaw, maa ngi doon déglu waxtaan wi, Hadj Mansour.
Waaw.
Am na benn waay bu dugg sànq, wax na dëgg. Man keroog ñu laajoon, ñaan naa yenn saa yi, wax dëgg Yàlla, waa ji li mu wax dëgg la de. Man dama yaakaar ne yenn saa yi nit yi dañuy fàtte ne Yàlla dafa am. Dama mus a déglu Oustaz Alioune Sall.
Waaw.
Mu wax benn wax quoi, nee na benn buur la woon bu tudd Haruna Rachid. Yow mi jàng nga, da nga xam lan la bëggoon wax rek. Haruna Rachid nee na dafa toog lu yàgg déggul waaraate ci biir noppam. Léegi mu daal di woo, nee na ko moom dafa gëj a déglu waaraate, te mu nañ ko wool benn, maanaam benn oustaz mu ñëw pour mu waara ko. Nee na waa ji ko mu ñëw, bi mu ñëwee mu koy nuyu, mu nuyu ko comme bu ma la ne Hadj Mansour, ma ne la ah sëñ Mansour naa def. Après rek bëkk néeg bi wala ñu mu def rek, mun na ko mu daal di toj nopp ji kaw, mu ne ko yow xanaa da nga dof, kii ngay tudd nga koy wooye Hadj Mansour.
Ci turam.
Kii son excellence la tudd. Son excellence nga koy wax. Waa ji na ko ah dama koo xamul woon. Mu daal di commencé, mu waxaat ko, après waa ji tojaat nopp ji une deuxième fois. Ne ko kii c'est son excellence président nangam nangam, comme ni ñuy jaayee nit yi rek, yaay borom réew mi wala yaay kii wala xam nga yu mel noonu. Léegi nag bu demee ba troisième fois ci kaddu Oustaz Alioune Sall, parce que xam naa li ma bëgg a wax ni yow yaa ma gën a mën koo wax, mais mu ne troisième fois bi mu daal di ne kii daal jot na pour buur bi ci boppam moo toj bëkk néeg bi, moo toj na ko, mu ne ko daal lii jot na léegi. Yow genre nit yu mel nii moo tax nit yi di ñuy sànku quoi, buur yi di sànku. Mu ne mu daal di koy ne waaw, man dama la bëgg a laaj ba xam nu dafa laaj waa ji, mu ne ko dama bëgg a laaj ba xam excellence ba ngay wax da koo dab wala da koo judduwaale. Mu ne ko non, non, da koo dab. Mu ne ko kon turam Hadj Mansour la. Tey jii nii Hadj Mansour boo nekkoon président tey ñoo mun nañ ne monsieur le président. Donc daf laa dab.
Wallaahi.
Donc après, donc genre xirsa yu mel noonu. Xirsa yu mel noonu bu ma koy déglu man sama yaram day daw ba demee dem ba Hadj Mansour da ngay dem ba da ngay naan lan moo xew maanaam suñu réew yi.
Sénégal.
Barki dem dama dem consulat ba, consulat Paris, dama fa dem di laajte ba xam carte électeur yi génn nañ.
Waaw.
Billahi. Mais dama dem, da ngay taxaw ci buntu bi rek nga gis benn nit génn. Oui, alors waa ji, alors yow waaw, lan la woon, lan la woon? C'est pourquoi di ma ne ko non, sa waay, man utiwuma fii dara, dama ñëw laajte ba xam carte électeur yi génn na. Mu ne non, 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 kooku génnagul, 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 c'est pas génnagul, allez. C'est bon.
Comme ça.
Mu keneen ki, xam nga genre jànn yoo xamante ne te boo nekkee ci réew yi fii, ñun ñu ne nga xamante ne dañoo ñëw fii def fi ay quelques années, mais boo demee même boo fi ne benn service boo fi demee ci extérieur fii, dañ lay toppatoo ni ñu lay toppatoo, ni ñu lay gàttandoo, ni ñuy wax ak yow. Nga dem ci sa consulat ñuy mel ni comme c'est pas quoi, comme bu ñuy wax ak benn mur, du noonu quoi.
Kon noonu lañ la jànnee quoi, yow noonu lañ la jànnee en tant que sénégalais, nga dem ci territoire bu Sénégal ca Paris, ñu jànnee la noonu.
Exactement, man Hadj Mansour. Parce que kii vendredi bii damaa liggéey ba wàcc, yaa ngi dégg, ma dem ma jël sama oto dem ba consulat ba taxaw dugg foofu juste pour me renseigner est-ce que carte électeur yi génn nañ. Waa ji avant mu maa jël da lay taxaw ni day taxaw nii, boo bëggee dugg, non, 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 foo jëm, foo jëm, vous partez où là? Amul bonjour, amul merci, amul au revoir, vous partez où là? Ma ne ko saa man dama ñëw laajte ba xam carte électeur yi génn nañ. Mu ne ma non, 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 génnul, génnul, excès gu fi, excès gu fi. Comme ça, y a pas de merci. Ma ne ko bon merci, ben waxul sax merci, au revoir. Mu da dafa kii rek, c'est comme ça. Te gisal li ma lay wax nii, jànd yi ñuy am fii nii bay, billahi da ngay dem ba da ngay naan man je comprends pas, je comprends pas. Voilà, donc mi ngi noonu. Deuxièmement, ma Hadj Mansour, du ma jàpp ligne bi lu bari. Man baykat la. Man dama daan béy Sénégal bu ma nekkee, wax naa la ne ñun suñu dëkk Saloum, ñun béy lañ xam.
Hadj Mansour, keroog yónnee naa la benn photo gerte lu muy jar fi, benn saaku gerte boobu noonu. Gis nga ko? Gis nga lu muy jar xottu gerte boobu noonu. Mais comment ça se fait que, yaa ngi dégg, ñun ñu am exploitation yu mel noonu te ñun munu en fait mu amaluñu njëriñ? Ñu am gerte, am dugub, am ñun suñu dëkk ba foofu Saalum, toolu kii, toolu ndarkese yi plein plein, te kenn moomu ko, mu ngi sa courage. Mais nga gis ndarkese lu muy jar fii. Mois de septembre bee passé bi ma demee woon Sénégal, je te jure, Hadj Mansour, ci yoon bi bu ma gisee jigéen ñi di daw di la jaay ndarkese ci wetu yoon bi, mu comparé ko ak prix bi fi nekk, sama yaram dee daw.
Xoolal loolu.
Voilà, donc dama doon contribuer di leen nuyu, di la ziar. Maa ngi koy yemale fii.
Am na solo, am na solo Ibrahim, am na solo Kébé, am na solo Kébé.